Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi albashar sayyidina wa mawlana wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi nujumi almuhtadina wa rujumi almu'tadin wa azwajihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin, amin. Bokki daara ji, assalaamu aleykum. Delsi nañu ci seen darse sira tey ci talaata ji 23 janvier 2023 2024, ci numéro 338 ci seen bind darse sira ci numéro 338, di 11 fan ci rajab, di ndeyi koor 1445 ci gàddaay gi. Ñu sof rek fi ñu taxawoon ci jikko yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ngi taxawoon haysuntaha majlisun kaana al julusu lahu lam yajlisanna bi xayri dikri lam yaqumi. Mu ne alayhi salaatu wassalaam, haysuntaha fu mu fi daytaloo rek, majlisun ab jotaay, kaana dan na nekk aljuluusu toogaayam lahu ñeel ko. Jotaay bu ñëwee daal fa mbooloo mi yem rek fa lay toog moom alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag lam yajlisanna daawul toog bi xayri dikri ci lu dul day wax bismillah, day tudd Yàlla. Waaye lam yaqumi du jóg lu dul bi xayri dikri, lu dul day wax alhamdulillah. Buy toog day wax bismillah, buy jóg bu paree danaan alhamdulillah. Kon tudd Yàlla lay tëjee ci lay ubbee. Wa kaana ya'muru hada man yujalisuhu yassir lana iswatan ya rabbi fil imami. Wa kaana nekkoon na ya'muru di digal hada melokaan wii, jëf yii, man képp koo xam ne yujaalisuhu dana toogaaleeg moom. Kon nag yassir, yal na nga jàppandal lanaa ñeel ñu iswatan ak roy, yaa rabbi yow sama boroom, fil imami ci mbir yi. Bokk na ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam xilmun wa sabrun xayaaun wal amaanatu majlisul karimi wa rafu sawti fiihi xumi. Mu ne alayhi salaatu wasalaam daal xilmun lewet, wa sabrun ak muñ, xayaaun ak kersa, amaanatu kóllëre, majlisul karimi mooy jotaayu ku tedd ki. Jotaayu yonent bi daal lewet nga fay gis, muñ nga fay gis, kersa nga fay gis, kóllëre nga fay gis. Waaye nag xumi lu ñu aare la fiihi ci moom rafu sawti yëkkati baat. Fu yonent bi nekkee doo fa dégg kenn ko yëkkati baatam mbaa nga fay dégg coow. Moo tax mu ne wa rafu sawti yëkkati baat, xumi lu ñu aare la fii ci jotaayam. Ndax laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Walam yaqumu lahu iz jaa ilmuhumu karahata almustafa tashbiha bil ajami. Mu ne walam yaqumu musuñoo buur lahu ñeel ko is jaa bu dikkee. Ñu seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, ñoom ñëpp ñu jóg riir wuti ko, daawuñu ko def. Walam yaqumu lahu is jaa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw fekk leen ñoom ñëpp ñu jóg taxaw pour màggal ko. Walam yaqumu lahu is jaa. Musuñoo buur jëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala mu ñëw ñëpp jóg taxaw ngir li mu dikk ngir màggal ko. Lu tax? Mu ne ilmahumoo karahatal Mustafa, Dañu xam xel ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañee ak nim ko teree, ndax ilmahum lu ñu xam la ñoom saxaaba yi, karahatal Mustafa, ni yonent bi teree loolu ak ni mu ko bañee. Lan la bañ? Tashbiha, nuróowu, bil ajami, ci làkkat, ni nga xam ne buur yi nga xam ne duñu ay jullit, duñu ay arab, nañu daan def ñi nga xam ne nekkuñu woon ay jullit, dañuy bañ ñu nuroog ñooñu. Nga xam ne bu ñu seenee buur bi di ñëw wala seen kilifa ñëw, ñuy jóg di ko màggal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ na loolu, tere na loolu, ndax loolu nee na dafay wane rekk ngir yow nga doon ku féete kaw ñépp, te loolu yonent bi bëgg ko, dafa bëgg a maaseeg ñépp. Jële nañ ci xadisu bi nga xam ni Abu Daawuda moo ko solo wa gayruhu, an Abi Amamata radiyallahu anhu qaal, mu ne xaraja alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mutawakki'an ala al asa, fa qumna lahu, fa qaal: laa taqumu kama taqumu al aajimu, yuazzimu baaduhum baada. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bés dafa génn ñëw ci ñoom alayhi salaatu wasalaam, yore aw yetam. Nee na ñëpp daal di jóg, alayhi salaatu wasalaam buur jëm ci moom. Alayhi salaatu wasalaam ne leen: déedéet, bu leen ko def mukk, ndax lii kat day nuru ñi nga xam ne ñooy ajam yi, buur yi nga xam ne duñu ay jullit, nañuy jëfalanteeg seeni nit, dañuy nuroog ñoom, te bëgguma nuroog ñoom, te yéen it waru leen nuroog ñoom. Moo tax alayhi salaatu wasalaam daal ni: innama ana abdun aakulu kama yaakulu abd wa ajlisu kama yajlisul abdu. Gis nga, yonent bi ne leen ab jaam rekk laa, di lekk ni jaam di lekke, waaye di toogit ni jaam di tooge. Ashraful xalqi moo woyofoon loola nag, mu doon lu ñu war a roy ci moom. Innama ana abdun aakulu kama yaakulu l abdu wa ajlisu kama yajlisu l abdu. Ab jaam dong la boo xam ni damay lekk ni jaam di lekke, toog ci suuf, waaye damay toogit ni jaam di tooge, toog ci suuf, wàccee sama bopp. Ashraful xalqi kooku rëy rëyluwul woon, yëkkatiwul woon ay mbaggam, lu ñu war a roy ci moom la. Mu ne wa man ataahu hadaya qul yukaafi'uhu fa kun bihi aasiyan fil fi'li washiyami. Aha, mu ne wa man ataahu, képp ku ko masaan jox hadaya, ay kado, képp ku ko jox hadiya, qul, waxal ni yukaafi'uhu, dana ko fay. Yonent bi ku ko lebal njekk mu fay la njekk, ku ko lebal taraanga mu fay la taraanga. Waaye daawul doon, nekkul woon koo xam ne rek danga koy jox taraanga mu yuur ne da ko yeyoo. Déedéet, nee nañu ku ñu jox ay taraanga di la teral, nga yorug doq yori lex ne maa ko yeyoo, nee nañ baa doola piir nga. Kon roy yonent bi bokk na ci ku la defal taraanga fay ko taraanga. Moo tax waman ataahu, képp ku ko masaana jox, ku ko masaan dikk hadaaya, ay hadiya, kado, xul, waxal ni yukaafi uhu, dana ko fay de. Fa kun, yow kon na nga nekk yow julit bi, asiyan, ngay aji roy, bihi, ci yonent bi, fil fi'li, ci jëf, wa siyami, ak jikko. Kon nag royal yonent bi ci jikko, roy ko ci jëf yu rafet ak jikko yu rafet. Mu ne kalaamuhu fa bi dikrillahi muftatixun kadaka yaxtimuhu yaa tiba muxtatami. Kalaamuhu, ay waxam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa bi dikrillahi, tudd Yàlla, muftatixun, ci la koy ubbee. Buy ubbi ay waxam ci turu Yàlla la ko, bismillah, sant Yàlla, julli ci yonent bi, doo ko wax. Kazaka, ni ki noonu ni muy ubbee ay waxam ci tudd Yàlla, yaxtimuhu, noonu la koy tëje. Buy tëj ay wax itam ci tudd Yàlla, sant Yàlla, ci la koy tëje ak julli ci yonent bi. Yaa tiiba muxtatami, woonaa aji teeyuk mujjantalam.
Mu ne iza tatabbaata yaati ayaati nabi tara bi annahu fi siwal xayraati lam yutami. Aha, mu ne iza tatabbaata, boo toppee ayaati nabi, kéemtaani yonent bi ak i jikkoom mi ki siiraam, tara di nga gis bi annahu naka moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam lam yutami musta sax fii siwal xayraati lu dul ci yiw rekk. Boo toppee ay mbiram, topp histoire am, topp ay jikkoom, doo gis ci yonent bi lenn lu dul da nga gis ne lépp day sax rek ci ay yiw, day sax ci mbaax. A'dadtu xubba rasulillahi mahsharati likay yulaqiyani fi awwali zalami. Aha, mu ne a'dadtu xaaroo naa, a'dadtu waajale naa, a'dadtu préparé naa xubba rasulillahi sopp yonent bi mahsharati sama pang. Du julli yi laa yaakaar, du koor gi laa yaakaar, du azaka yi laa yaakaar, du aj Màkka ya laa yaakaar, du lenn loo xam ne yaakaar naa ko ëllëg bu yàllay pang jaam ñi pour fay leen seeni jëf lu dul sopp rasulullahi. A'dadtu xubba rasulillahi. Waaw, ñu may ma foofu rek siiratu nabawiya, ma tudd tur wi nga xam ni ki wax wax ju rëy jii te di nitu Yàlla piir, waxuma ko nag ngir wane péete wala dara, waaye dafa jaadu bi ñu commencé xilaas ba léegi déggu leen fenn fu ñu tudde tur, waaye tey nag ñu may ñu rek comme xilaas bi jeex na daanaka, fii muy waxe ni préparé wu ma lenn lenn lenn, du koor, du julli, du azaka, du aj Makka, li ma waajale sama bopp daal mooy bëgg yonent bi. Ku wax loolu Seydil Hadj Malick, Yàlla na ko Yàlla fayal ak mag ñu baax ñépp, fayal nu Cheikh Ahmad Bamba, fayal ñu Ba Abdoulaye Niass, fayal ñu Amari Ndak, fayal ñu Bu Kunta, fayal ñu Maam Limaamul. Kon day jaaduma tudd ñépp parce que tudd naa Seydil Hadj Malick. Mu wax ni a'dadtu préparé naa xubba rasulillahi, sopp yonent bi, moom laa xaaroo de, moom laa waajale, moom laa préparé. Kañ? Mahsharati, sama pang, keroog bu Yàlla di fang jaam ñi pour fay leen seeni jëf, atte leen, ñii àjjana ñii safara, man day yaakaaruma la lu dul sopp yonent bi ashraful xalqi. Waaye li kay yu laaqiya nii, ngir mu yéege ma fi awada dulami, ci njëlbeenug ña nga xam ne Yàlla dana leen pang, regle leen, du ñu yëg dara, ñooñee maa ngi yaakaar Yàlla boole ma ca ñoom ngir sopp gi ma sopp Rasulullahi, te moom laa waajale rek sama bopp. Kon nag loo bëgg yonent bi, yow mi may déglu, doyul. Góor gu màgg gi ak li mu wax yonent bi yépp, li mu jaamu Yàlla, li mu defar ci ay nitu Yàlla, waaye mu ne loolu yépp gisu ko, yaakaaru ko. Li mu sujjoot, li mu jàng ci alquran, waaye mu ne yooyu yépp gisu ko, ndax mën naa am Yàlla bu ko xoolee gis ca ak mate dem, ndax doomu aadama Yàlla daf ko bind ci manki, waaye daal Yàlla duwaan la boo xam ni ku mu xool say bagage fekk ci forot, ñun rek lay jàngal. Mu ne nag préparé wu ma, waajale wu ma dara sama bopp lu dul sopp rasulullahi ëllëg bu ñuy pang jaam ñi di leen fay. Allahu akbar. Yàlla na Yàlla yokk sunu cofeel ci rasulullahi. Ah, kon ñu jéem ko roy rek ci loolu. Kon nag ñu ne ñu bëgg yonent bi rek, yaakaaru lu ñu sopp Mustafa. Mu ne kama wahabta lana tartiba siratihi fa hab lana al iqtidaa ya haadiya tahimi. Kon nag kama wahabta, comme ni nga maye lanaa ñeel ñu tartiba siratihi, toftale jikko yonent bi, histoire am, fi ñu jaar yépp, na nga ñu maye ba ñu yegg si fii. Fa hab lanaa, noonu lañ lay ñaane nga may ñu, lanaa ñeel ñu, al iqtidaa roy, yaa haadiya tahimi, yow aji gindi ji ku gëlëm. Yal na Yàlla defar sunu jikko ba mu mel ni jikko yonent bi. Yal na nu Yàlla yombal ak roy. Xam naa mel ni moom jafe na, waaye Yàlla yombal ak roy ba lépp luy jikko yonent bi rekk ñu jéem caa teg sunu tànk, topp ko, roy ko, mu yomb nu lool ba ñu jikkowoo ay jikkoom, melowoo ay meloom, ndax sunu texe tey ak ëllëg ci la nekk.
Mu mel ni bunt bi fii la jeexe nag. Incha allahu taala ñu continuer dalaat yeneeni buntu, waaye bala ñu ko commencé bunt bi ci topp, danañu dem ci sharxa bi, am yu nu indi ci bunt bi, soog a continuer incha allahu taala. Di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu yokk sunu cofeel ci sayyiduna Muhammad saa sunu xëyee, saa sunu noyee. Di fàttali numéro téléphone yi nga xam ne képp ku ñu bëgg a topp suñu programme, boo wootee ci 77 283 13 64, 77 283 13 64 wala 77 531 00 04. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Imam Bathie Samb. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammad.
نيل ما نلنا من أنوار